Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, kenn ku ci nekk turam ak santam. Am mbégte dellu di àndaat ak yéen fii ci seen rajo www.directbanlieue TV. Ngeen ñuy am fii, ñu fas yéene jàkkaarloo defal leen émission boo xamante ni macha Allah dafay neex lool, dafay xumb, dafay dagan. Ak ki ci feggoo yéen nag di DJ Mame, doomu Pikine Ridis. Xale baa ngi nii, ne woon naa leen ne leen ko jàkk te bu leen ko piis. Émission bi nag émission bu bees tàq la, ñu ngi ko duppee Dakar TV. Émission bu bees tàq la, ñu ngi ko duppee Takkusaanu Ndakaaru. Takkusaanu Ndakaaru lay nekk, ah ambiance rek la ñu koy defee, waxtaan ak yéen, fàttali koog yéen, ndax nag damay faral di wax naan ki koy jéem ak ki koy mën bokkuñu, pomme du moroomu new. Ay ca maa jigéen du royal. Ay ca nii rek lay demee saa su ne. Am mbégte bu baax a baax àndate góor ñu baax ñi, a defee ko surtout ni ngeen ko bëggee. Wuyul fii. Ay ca bàkk ba jëm na ba tey, maa leen di bégal, maa jigéen dur wayal. Waay ba tey nii rek lay demee saa su nekk, ñu am mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen et surtout di ko defee ni ngeen ko bëggee. Lépp lu ngeen bëgg ci Takkusaanu Ndakaaru rek dañu leen koy defal. Bu 18h45 jotee fii lay xewee. Ay ci boo bëggee di déglu di jëmaam, sa xol di féex di neex di mel ni xolu papay Sadio Mané, laaj ma nooy def. Wuyul fii. Waay dañu am mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen, surtout di ko defee ni ngeen ko bëggee. Lépp lu ngeen bëgg rek lu jëm ci wàllu musique bu neex, da ngeen ci ànd ak DJ Mame. Bàkk bi jib na, maa leen di bégal. Damay faral di wax naan waaye bu di diglewul ay naxaate la. Bàyyi leen xel li maa jigéen dur di way. Nooy def. Ay ca damay takku ba mel ni laxasu poon, daal di dem ba Ndar géej, daal di fay fekk sama yaay ji nga xamante ne nii moo neex a fekk Ndar, daal di ko koy béggale lu bari doole. Du ngeen ma laaj ku mu doon, baax na daal. Wuyul fii. Ay ca mama Yande Mbay foo toogee ba tey maa la koy bégalee lu bari doole. Sunu yaay ju neex a fekk Ndar géej, yaa ngi ci tàkkusaanu Ndakaaru. Bàkk bi jib na, maa leen di bégal. Mbay gay fay ngi tëgg junjung yi, kan moo ci des? Ay ci Jibi Mbay gitaar ñu dem wuyul lii. Bàkk ba jib na, maa jigéen du rey waay. Ay ci xusa ci Ndakaaru ma bégal gaañi. Wuyul fii. Ay ci loo ciy bëgg a teg. Wuyul awu ba, xoolal fa muy teg awu ba, déglul fa muy teg awu ba. Wuyul lii. Ay ca maa jigéen dur xuusal ci Ndakaaru. Bàkk ba jib na ba tey maa leen di bégal. Wuyul fii. Eh waay, bu lépp ne tekk dañuy takk jung-jung yi, daal di bàyyi musique daw. Ay ca déglul ma fii. Eh waay, maa jigéen Ndour ñëwaatal foofu. Ay ca lan nga ciy bëgg a teg?
Ba tey bu leen fàtte ni ñu ngi ci www.directbanlieue.com. Da ngeen ñu si daal di déglu ba mu neex ay émission Takkusaanu Ndakaaru. Ay ci gitaaral ñu dem waay. Ay ca loo jàppoon bàyyi ko mu guitare wuyul fii. Damay takk ba mel ni laxasu poon daa di koy bégalee sama jigéen moo fati foo toogee. Wuyul fii. Ay ci mi ngi noonu, noonu rek la doon demee saa su nekk. Ba tey bu leen fàttali yéen a ngi ànd ak DJ Mame fii ci seen émission Takkusaanu Ndakaaru. Nii rek lay demee, li leen di neex rek la ñuy fas yéene di def. Nag damay faral di wax naan ku koy jéem ak ku koy mën bokkuñu, waaye nag sànq damaa xaw a juum, ndax nag damay faral di wax naan loo wax di wax di boo gisee nene ngi nene ngi. Dama nuyoo ci biir nuyoo bi, dama fàtte ñi nga xamante ni dañoo jërë nuyoo, mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa diine yi ak ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal Yàlla sunu borom génnee leen foofu ñu nekk di dëkkuwaay boo xamante ni jombul benn doomu aadama. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla sunu borom génne leen ci bërëb boobu ñu nekk ba ñu mën a delluwaat seeni activité, doxaat ko comme ni ñu koy faral di bëggee. Ñi nga xamante ni nii sunu borom daf leen teg jàngoro bi nga xamante ni moo di tawat ak tawat bu mu ci mënti doon, Yàlla na ko sunu borom saafara bu baax a baax a baax a baax, ba sunu borom fëgg seeni bopp bu baax a baax, ñu mën a delluwaat ci seen kër yi, daal di àndaat ak seeni njaboot, defee ko soxtu nañ ko bëggee. Ba tey bu leen fàttali yéen a ngi seen émission Takkusaanu Ndakaaru, fii lay xewee ci www.directbanlieue TV. Boo ko bëggee rek da ngay dem nga daal di abonné foofu, daal di koy jàpp, di nga fekk DJ Mame mu daal di lay bëggal ci li nga bëgg. Ay ca noonu la ñuy xuusee nag daal di dem bitim réew. Waaw, bitim réew la ñu jëm. Bu ñu demee bitim réew, laaj leen ma nu fay demee ak nan laa fay waajalee pour dem ak su may dem kan lay àndal ci bitim réew. Ay ca yow mii di bëgg a déglu lu baax, yow mi nga xamante ni nopp gar mi ngay yor, déglu lii. Ay ca Abdou Guité, xusaatal ci Moodu Moodu. Ay ca bu metti lool, wuyul fii. Bu ma ko musaanee dégg dafa am lu may fàttali. Ay ca Abdou Guité, lan ngay bëgg a wax ci Moodu Moodu? Wuyul fii. Da ngeen koy am ci télévision bi direct DBTV. Ngeen di gis DJ Mame mu leen di bëggal ci li ngeen ko bëggee. Abdou Guité wayal. Ayca duñu fàtte Baba Ndiaye, doomu Pikine boobu nga xamante ni lu mu monté moo gën lu mu monté wul, di sunu mag, di sunu kilifa, bëgg sunu Pikine yi, bëgg grand Pikine yi. Baba Ndiaye, Yàlla na ngay maam, wuyul fii. Ba tey di ko bëggalee Moodu Moodu yi bu baax a baax, fépp fu Moodu Moodu nekk ñu ngi la koy bëggalee. Yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo site bi, yéen a bëgg site bi. Wuyul fii. Bu ma déggee way bi daf may daal di fàttali, li may fàttali moom moo di tukki wuti dafa metti. Wuyul fii. Mu sedd lool, ñuy daw di wuti lu ñu am pour yóbbul seen njaboot. Ma ciy profité naan bëgg a dem taxut a mën a dem, mën a dem mooy dem. Kon nanu koy ñaan Yàlla di ko demee ci demin bu rafet. Kon yow mii di ma déglu nga ni da ngaa bëgg a dem bitim réew, nga la waay bàyyil ba mu jot. Wuyul fii, wàcceel way wi. Eh waay. Di ko naqarlu lool, Nasaraan bi su bëggee dem mu yomb lool, waaye su ma bëggee dem mu metti lool.
Saa yu bëggee ñëw ci réew mu yomb lool.
Waaye man DJ Mame su ma bëggee dem
Te ñun bu ñu bëggee dem Mel ni ñu nuy mbugal te deewagul.
nu muy mel? Wuyul fii.
Deewagul waay.
Wuyul fii.
Deewagul waay.
Ay ca gite loo ci bëgg a teg?
Sa coono ci bépp fànn ku la ñee dafa laa mas a yërëm. Li nga gëm yow te bañ ci boole caaxaan nga ñee ko.
Ay ca bàkk ba jib na, maa leen di bëggal. Wuyul lii. Bu lépp ne tekk ma daal di leen bégal, di fekk surtout ni ngeen ko bëggee. Damay faral di wax naan yàkkamti jël pay yóbbu dëgg ko gën, waaye loo waxati waxati boo gisee ne nee na ngi mënuñu def lu dul di leen ñaanal. Yéen ñi nga xamante ni da ngeen tukkee, da ngeen dëkkee wuti pour teral seeni waajur, yéen ñi nekk bitim réew ak dëkk bu ngeen mënti nekk, jàppale ni DJ Mame mi ngi leen di bégal fii ci www.dakartv.directtv.com. Maa leen di bégal, di sàkku seen ñaan ci man. Xale lañu, dañuy doog a door, bëgg nag ngeen jàpp ci lu ngeen ci mën a jàppee. Site baa ngi nii, seen site, yéen yéen a ko moom, yéen ñi nekk bitim réew. Abdou Guité wayal. Alors di profité bu baax a baax di ko bégalee Vati, wuyul fii. Du ma fàtte maam Yacine Mbaye, neex a fekk Ndar géej, kooku sunu yaay la. Ay ca bébé waree sar foo toogee da ngay seet lii rek, man daal yàlla naa gudd fan rek. Abdou Guité wayal. Bàkk ba jib na ba tey maa leen di bégal. Ay ca Abdou Guité yuuxul foofu ma xool. Eh waay. Ay ca suñu maam lu mu wax? Bu leen fàtte ne ba tey ñu ngi direct Banlieue TV, mën ngeen ko fi am di ma daal di suivre comme ni ngeen ko bëggee. Noonu rek nañu koy defee. Ay ca bàkk ba jib na ba tey, Abdou Guité mooy bégal Moodu Moodu yi. Ay ca ku la ñëwee dafa laa mos a yërëm. Ay ca wayal ci Moodu Moodu yi ma dégg. Ay ca bi ngi noonu, noonu rek lay demee saa su nekk. Ba tey ñu am mbégte bu baax a baax dellu di àndaat ak yéen fii ci seen émission bi nga xamante ni dañ ko duppee Tàkkusaanu Ndakaaru. Boo ko bëggee am da ngay bàyyi ba 18h45 nga daal di jano ki nga xamante ni moo di DJ Mame, mu bégal la. Dina la bégal ci wàllu bi nga xamante ni moo di wàllu télévision, waaye dina la bégal ci wàllu site internet bi nga xamante ni nii moo yëngal réew mi. Macha Allah, neexul ba neexul nag, waaye damay faral di wax naan pomme du moroomu neew. Site yi bari nañ lool, waaye ay sama site bi, laa ilaha illallah, bala ngaa mel ni ñoom site bi, laa ilaha illallah, baax na daal. Ay ca bala ngaa mel ni ñoom liggéey. Li tax ma ni bala ngaa mel ni ñoom liggéey, dañu ànd doon benn say di xàccandoo di dóorandoo. Liggéey rek moo leen ñor, liggéey rek lañu xam, moo leen intéressé. Du liggéey bëgguñu. Kon yéen ñi nga xamante ni tamit yéen da ngeen a yor yeneen site yi, nga la waay damay bëgg ngeen di jéem a liggéey, ndax fii ci àdduna bi ku ñaq rek di nga jariñu. Noonu rek lay demee. Ma ci profité bu baax a baax di seeti ki nga xamante ni nii doomu Pikine la woon, yàlla na suuf woyof ci kawam. Ñu fas yéene def tuuti mbëggee rek, enjoy ko bala ñoo tàggatoo. Ay ca Ndongo Lo wayal.
Dara gënul neex lii.
Di ko bëggalee képp kuy bëggante. Ay ca Ndongo Lo nga ni.
Dama dof am lu ma dal am mbëggeelooy sama xol bi la ñuy
www.directbanlieue.com nga daal di am DJ Mame. Bu la neexee nga daal di dem ci site télé bi, noo fay demee, déglu ma ma wax la ko.
Dara gënul neex ngeen di waxtaan dara gënul neex ngeen di waxtaan di reetaanoo bay seet.
La neexee mën ngaa def Direct Banlieue TV, danga may daal di seetaan ci num la neexee, ma bégal la sa xol sedd. Site baa ngi noonu, DBTV lay doon, ngeen ànd ci DJ Mame. Waa lii neexul. Ba tey bàkk ba jib na, Ndongo Looy waay, maa leen di bégal, wuyul fii. Ayca, nga ne war sa nawle. Ndongo Lo, lan nga ciy bëgg a teg? Ñëwaatal ci war sa nawle. Laa ilaaha illallah, wuyul fii. Da ngay seet lii rek, dañuy kaf di foo di ree, di leen bégal, ngeen di kontaan, seen xol di sedd. Waaye Ndongo Lo wayal, ñu def lu ñu saf. Wuyul fii. Bu leen fàtte Direct Banlieue rajo. Direct Banlieue rajo nag, bu ngeen ko déggee ci ngeen ñuy mën a, ci ngeen may mën a dégloo nu mu leen neexee. Waaye Direct Banlieue rajo waaye addi site bi nga xamante ni maa ko taamul sama bopp, Direct Banlieue rajo. Li ma neex ci ñoom moo di adan lay jox li nga bëgg, yow miy déglu. Moo mën a boole. Wuyul fii. Daf may neex yéen ngeen daal di ànd ak man ci Direct Banlieue rajo, ma daal di leen bégal, defee ko ni ngeen ko bëggee. Ay ca Ndongo Lo wayal. Ay ca boo ko gisul woon. Di ko bégalee Vati bu baax a baax, moo bëgg borom këram ba mu jeex. Vati, wuyul fii. Duma fàtte Ndey Yaara Mbay, moo bëgg borom këram. Awa, awa ndeyu jëkkër, kenn du yow. Yaa yaatal ñaareel ba mu mën a toog. Yaay booy neex a fekk Ndar, ñi ngi lay bëggee, di la ko may ba mu bari doole. Wuyul fii. Direct Banlieue rajo ngi wàcc. Laa ilaaha illallah. Ay ca Ndongo Lo, nga ne dara gënul neex. Nga ne dara gënul neex. Nga ni waat dara gënul neex. Ay ca wuyul fii. Alors ba tey bu leen fàtte ne yéen a ngi Direct Banlieue rajo, ba tey di ko bégalee internet yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu safoo, ñoom ñoo ñuy tiitaroo, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu bëgg, ñoom ñi nga xamante ni lépp lu ñu dugal ci site rajo bi rek dañu koy déglu di ko teewlu. Kon ñu ngi leen koy bégalee bu baax a baax. Émission bu bees sàq la, Takkusaanu Ndakaaru, ngeen ci ànd ak DJ Mame, doomu Pikine baa ngi nii, xale baa ngi nii, fas yéene leen a bégal di ko defee surtout ni ngeen ko bëggee. 100% mbëggeel la, waaye mbëggeelu diggante démb ak tay la, ndax nee naa leen bu dul woon nag démb ak tay, tay du neex ba nu ciy mën a def lu neex. Kon diggante démb ak tay la rek, ñu ràmbal ko ba mu ràmb, daal di roof gala ñi, daal di génne saañi. Ay ci si ku ñuy seeti doomu Pikine bi nga xamante ni kenn dootu ko présenté askanu Sénégal. Ay ca Papa Diouf wayal, wuyul lii. Bilaay maa mën a fàttaliku. Wuyul lii, bàkk ba jib na, Papa Diouf ay waay. Nooy def?
Ngay jooy, waaw, wuy weetooy, bilay naan lii lan la, bilay cuuc cuuc, xale bi yëngal na ma, xale bi yow jaar na.
Wuyul fii.
Wóolu naa la, sagal naa ma, alilelele, awa wo wo woy, wo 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 woy, jaar na.
Ba Tey Direct Banlieue rajo lay doon, ngeen ànd ceeg DJ Mame Pape Wayal. Dañuy dem ba Pikine fekk fa Laay Balde, daal di koy bëggalee may mun a njaay chéréem Laay Balde mara bu mag bi, kenn du yow ci man. Barki démb rek la la sunu site bi seet si, macha Allah, defal la émission bu am valeur. Kon Laay Balde, bu ñuy def émission dañ la ciy tudd, baaxkat bi gën riis, chéri may mun a njaay laay bëggal, du ma fàtte Calaw Mbay. Alfred Mendy yaa ngi ci biir Njaago bala mañ sax wuyul fii. Aca du ma fàtte suma jabar benn yoon, Binte Mbuub, neex a fekk Pikine, yaayu bébé Awa, maa ngi la koy bégalee ba mu bari doole. Da ngay seet lii rek. Ay ca Papa Diouf wayal. Ay ca nii rek lay demee takkusaanu Ndakaaru, damay rof gane ñi daal di ràmbal musique bu wàcc, ma bëggal gor ñi, daal di koy bëggal leen ba ngeen kontaan. Papa Diouf yuuxul.
Gëj nañoo gisee, gëj nañoo gisee mag yow.
Ay ci bu lépp ne tekk, da ngay ñëwaat ci gëj nañoo gisee.
Gëj nañoo gisee, baby.
Bàkk ba jib na, bàkkal sekkay tëgg may wax. Ay ca tama ñëwal wuyul fii.
Mbëggeel, Michel Ndiaye, mbëggeel, mbëggeelooy Michel Chéri Fatou Polo Yunis bilaay dinaa la sukkal xale bi, dinaa la raamal.
Ay ca noo koy bëgg a defal?
Walaay dinaa la woyal.
Ay ca Pape Diouf, wàcceel way wi.
Chéri, xoolal ni ma jeexee, yërëm ma yow.
Da ngeen koy am ci seen rajo, daal di koy am ci site internet bi. Ma leen di bëggal, di leen defal li ngeen bëgg saa su nekk. Wuyul fii bu lépp ne tekk, maa leen di bëggal.
Dellu si ci man, yow jël li nga moom, rëccu amu ci, Yàlla moo ñu boole. Sama xalaat nax na ma.
Bàkk ba jëm na, Papa Diouf ay waay, doomu yaay caala ñi ngi ji neex a fekk ginnaaw raay, doomu banlieue bay waay.
Yàlla moo ñu boole.
Ay di ko bégalee képp koo xamante ni taamu nga site internet bi, bëgg nga ko, def nga ko sa yëf, jëlal waay wi, yaa ko moom. Billaay lu bees lu nekk neex ba mu des bànn.
Michel Ndiaye, mbëggeel.
Waay wallaay ndeysaan.
Mbëggeel borom mi laa mbëggeel, waaw walaay dinaa la sukkal xale bi, dinaa la raamal, waaw walaay dinaa la woyal. Chéri, xoolal ni ma jeexee, yërëm ma yow, yërëm ma yow.
Ay ci mi ngi noonu ba tey, noonu rek lay demee saa su nekk, di am mbégte bu baax a baax, di leen ko bégalee, di ko defee surtout ni ngeen ko bëggee. Damay faral di wax naan ki nekk ci yoon moo neex a gunge, waaye otoraay lu muy oto lu mu fees fees fi lay bàyyi, otoraay lu muy gaaw gaaw fi lay bàyyi wërsëgu kàkkatar. Loolu laay bëgg a wax, otoraay lu muy gaaw gaaw, ku ne xam na ni fi lay bàyyi wërsëgu kàkkatar. Kon mi ngi noonu, damay faral di wax naan yàgg ci gaar taxut a bari gan. Billaay wallaay ndeysaan, ku wàcc am nga fa nga jëm. Kon mi ngi noonu, nañu tàppe xol yi, jéem a bokk ndey ak bàyyi, te xam ni àdduna dara yàggul. Nii rek lay demee saa su nekk bu 18h45 jotee, maa leen di bégal et surtout di ko defee ni ngeen ko bëggee saa su nekk. Xale baa ngi nii, doomu Pikine baa ngi nii, di ko defee surtout ni ngeen ko bëggee. Ay ci bu ñu jógee foofu, dañuy seeti gone gi nga xamante ni àdduna bëgg nañ ko, saf na gone yi waaye saf na mag ñi. Moo di kan? Aca dañ ko déglu xool, dañu ko déglu bu baax a baax xool. Ay ca mu mel ni moom la ñu tegoon léegi di kan? Papa Diouf, doomu yaay Thialé ñi ngi ji. Bu nu fa jógee, am na ko ñuy seeti koo xamante ni nit ñi bëgg nañ ko, sopp nañ ko, góor ñi bëgg nañ ko, jigéen ñi bëgg nañ ko, mag ñi bëgg nañ ko, gone yi bëgg nañ ko. Dañu koy daal di déglu, duma leen wax tur bi, bu ñëwee rek di ngeen xam ni koo kan la. Ay ca waykat bi wayal.
Ca bàkk ba jib na, Wally Ballago Seck moo leen di wayal wuyul lii. Di profité bu baax a baax di ko bégalee maam Yande, doom ja la ñuy woowee bébé Waré Sara. Maam Yande, jëlal loolu, yaa ko moom. Waaye duma fàtte sama jigéen Fati, neex a fekk Pikine, waaye neex a fekk tali bu bees, kenn du yow ci man. Ana sama doom ay bébé princesse Khadija, taaw bu jigéen moo neex, wuyul fii. Ay ca Wally, loo ciy bëgg a teg? Bàkk ba jib na ba tey, di jamaam moo leen di bégal. Nii rek lay demee saa su nekk. Ba 18 jógee ba tegal ay simili yu néew, ma ci ànd ak yéen di ko defee surtout ni ngeen ko bëggee. Ay ca wuyul fii. Bàkk ba jib na ba tey, di jamaam leen di bégal. Ate duma fàtte ki nga xamante ne moo di suma caméraman bu ñaawul bi, di ja am, neex a fekk Pikine tali bu bees, neex a fekk Ridis, neex a fekk Icotaf, waaye neex a fekk tali bu mag. Di ja am, kenn du yow ci man, baaxkat bi gën riis juddu, réalisateur bu mag bi, kenn du yow ci man. Ay ci mu mel ni fii laay bëgg a tàggatoo góor ñu baax ñi, di leen wax ni lu munta ñàkk faaw mu am. Wally Ballago Seck mooy way, di jëmaa may wax. Bàkk ba jib na ba tey, maa leen di bégal, noonu rek lay demee. Ay ci mi ngi noonu, noonu rek la doon demee saa su nekk. Profité tàggatoo góor ñu baax ñi ba beneen yoon ci beneen émission. Tey dañu doon nuyoo te góor ñu baax ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo ñu bëgg, ñoom ñoo ñuy safoo, ñoom ñoo ñuy ndamoo ci seen site internet bu mag bi nga xamante ni macha Allah, lu mu wane moo gën lu mu wanewul, waaye lu mu teg it moo gën lu mu tegul. Damay faral di wax naan pomme du moroomu new, fasu naaru góor yi takk nañ leen, ku mën da ngay war, waaye ku mënul da ngay toog xaar ba jamono neex. Gaa ñu baax ñaa ngi nii. Du ma fàtte ki nga xamante ni nag moom laa feggal, di suma caméraman bu mag bi, réalisateur bu mag bi nga xamante ni moom la ñuy woowee DJ Am, kenn du moom ci man, baaxkat bi gën riis. Nee naa la yow loo réagir wul rek baaxul, ndax nag macha Allah sa loxo set na, te damay faral di wax naan gone bu loxoom setee dafay mën a bokk ki mag. Ñi ngi tàggu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, waaye di ci profité bu Dakar foofu la leen di DJ Mame di tàggoo. Ay ci merci beaucoup, allez, bye bye, ciao, ba beneen yoon.